Picoti. Picota.
Picota.
Lève la queue.
Lève la queue.
Puis s'en vont.
Puis s'en vont.
Wax dëgg Yàlla, amee école bu mel nii, sama warugar la pour ma ñëw seet si ko, nemmeeku ko, parce que vraiment moom fii nii daa baax nekkee sama kër, noonu la fi nekkee sama kër. Kon nag dama ñëw pour seet si ko tey, pour xool naka la toogee. Bon, effectivement aussi pour wax ko ni ko disponible na pour que ñu poursuivre une collaboration ci cadre liggéey. Voilà, loolu moo nekkoon objectif bi. Waaw, boo duggee ci école bi rek, da ngay sentir ni jàngalekat moom moo jiite école bi, ndax dafa am touche enseignant ci boo duggee ci école bi. Et puis kuy jàngale, boo ñëwee loolu ngay njëkk a seetlu. Donc xam naa ni madame Ndiaye def na ay effort yu baax a baax ci école am pour mu jëm kanam. Kon je crois que ni vraiment loolu man mu ma njëkk a marqué bu ma ñëwee.
Kontaan rek ak sant Yàlla. Lii lépp vraiment programme Yàlla la, ndax moom wax dëgg Yàlla mbokk la, lépp la. Waaw, yaayam ak Assane tubaarkàlla, seen yaay di leen daan wax naan ko Assane mooy seen mag, te mu wàcce boppam, te waroon yi waroon a yéega boppam. Ah, mu doon ne tam Papa May, ndax xam nañ ni Papa May def ci dëkk bi, moo jëkk a yor école privée ci Tivaouane. Tubaar fakàlla nag mu formé lool, ñi mu formé ñépp tubaar fakàlla. Formé na fi enseignant ba enseignant yi dem dans la fonction publique, lépp Papa May moo ko liggéey. Bu jàngalekat yi daan jàngale, moom day nekk ca palanteer bi di leen déglu. Bu paree dugg ci classe yi, moom ba ni muy màggatee dafa dugg ci classe yi. Vraiment nag ñun suñu xol sedd na lool bi nga xamee ne am na koo xam ne eggale na héritage am, mu ngi koy donn. Kon nag Yàlla na fi yàgg lool moom Paquet te wér. Ah, Yàlla jàppale ko, taxawu ko, kontaan nañu.
Waaw, di gërëm sama directrice, di wax bienvenue à monsieur Touré avec ses collaborateurs. Vraiment di ko wax ni fii wax dëgg Yàlla on est en famille. Mais jàpp nañu, téye nañu, mel na ni sax duñu ay liggéeykatam. Wax dëgg Yàlla, koo xëy da ngay sawar a ñëw, xale yi ñu ngi jàng bis bu ne, yendalul fanaanalul. Bu ñëpp defoon ni moom nag, xam naa ne éducation dina jëm kanam, parce que yendalul fanaan, yenn saa yi sax ñoo ko naan demal toogi. Bis bu ne mi ngi ci école bi, lu manqué da ñun dara manqué wuñu en matière pédagogique, lépp lépp matériel, dara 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 dara. Wax dëgg Yàlla, lim ci mën mi ngi koy def. Waaw, bu ñu amee collaborateur tamit mu gën ñoo jàppale tamit, ñu gën a jël suñu njàngale day gën a jëm kanam. Wax dëgg Yàlla, on veut l'excellence dans ce pays et on prône pour l'excellence dans ce pays vraiment.
Vraiment accueillir nañ ma, gis naa ni ci bërëbu jàng laa nekk. Donc moo tax aussi ci secondaire bi jël naa ni élèves les trois meilleurs ñu envoyé ma seen filiation, seen tour. Donc comme ça ak montant yi ñuy fay mois bi, man maa koy jël en charge, fayal leen ko, parce que vraiment loolu mooy sama warugar ak madame Ndiaye ak école bi daal. Et maintenant loolu dafay amorcer une collaboration boo xam ne nañ ko continuer incha Allah, voilà.